Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñuy suivre fii ci Sénégal Buzz 221, Galaye Talibé Bamba ñëw ak yéen ba tey fii ci Médina, fekk fi Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ñu duppee ko maamam, fa seenee am ak moom baat ak tontu ci tolluwaayu réew mi ak ndaw nu mu war a toppee sëriñam ak ndaw nu mu war a dundee ci àddunaam, ndax ndaw boo ci tollee ci la lépp di soxla. Gis nañ fi nag xew-xew yu bari ci côté kuñ naan Baye Fall, ca fan ko koy waxee ak melokaanam ak doxinam ak tey fi réew mi toll, xale yi dugg ci gaal yi ngir teral seeni waajur. Lu waral imaan boobu jóge ci gone yi ba am am bi ñu bëgg koo profité, donte dugg nañ ci gaal yi, ñi fi des lu leen yeddee wala dara. Ñu waxtaan ak Mbacke Balla nag, di ko siyaar, di ko jox suñu wàccuwaay. Mbacke Balla, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Na Yàlla nangu siyaar yëpp. Di naan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy ku nekk sa tur ak sa sant. Di jiital nuyoo bi suñu xalif général Mountakha
Mbacke.
Mbacke Balaye sax, ñu ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi ba mu mën a yeggali liggéeyu Cheikhul Khadim ci yoonu murit yi. Di ñaanal kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp. Di ñaanal suñuy waajur, ñu bàyyi leen fii ba ñu fekkee suñu ay njëriñ. Waaw, di ñaanal tamit way daado yi. Di ñaanal ñi nga xam ne caabi féete na leen ginnaaw. Ñaan seen suñu borom Yàlla may leen buntu bu ñu mën a génnee ba ñu mën a dellu ku nekk sa kër ba nekk si leneen. Waaw, di ñaanal nag ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu barsaax. Di ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla xare aljana firdawsi si barke yonent bi. Waaw, di leen nuyuwaat, di leen ziyaare, di nuyu samay waa dëkkandoo yi ma fi dëkkal, waa Medina, suñu papa yeeg suñu yaay yeeg suñu mag yeeg suñu rakk yi, suñu nijaay yeeg suñu jarbaat yi, waaw.
Waaw Mbacke, waxtaan bi fi ñu koy dooree mooy dañ naan Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci yoon bi, fulla, fayda ak doxalinam ba tey ku xool Touba na mbedd ya mel, mu lotise ko, tey ñu duppee la ko, mu jur sa waajur. Tey Mbacke, lan ngay ñaax mbokki taalibe yi en tant que Serigne Cheikh Mbacke?
Waaw, daanaka ñun, comme lu may faral di wax, bu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul amul woon, ñun duñu am, ndax lépp moom la, dañ koy delloo njugal. Ndax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dafa am ay baat yu muy wax te nit ñi duñ si bàyyi xel, muy Bamba fépp, Bamba partout. Mënoon nañ ñu jël ñu ñëpp Mbàkke Mbàkke yi tënk ñu biir Touba, ñu nekk biir Touba, duñ fa génn. Mais da ngay xool deret Cheikhul Khadim yi dafa wër monde entier. Gox boo dem di nga am deret Sëñ Touba bu fa ne. Kon ñun royukaay lañ, exemplaire lañ, ndax deret gi mooy daw si ñun, ndax deret ku tedd ki moo nekk si ñun, te ñun ku tedd ki lañ ñuy xoolee. Kon ñun lépp lu ñuy war a def rek, ab bépp Mbàkke Mbàkke, moo xam si maam Maaram wala maam Cerno, nañu bàyyee ko ñëw, dañu war a bàyyi xel si ñoom, ndax ñoom liggéey nañu loo tax fu ñu dis wormaal ñu, ndax ñoom ñëpp seen liggéey lan la? Xeexal lislaam ba lislaam am fi ndam. Kon yoon boobu buñ ko yàq, dañ ko war a di ko sa rafetal, di xoolaat bu baax nekkin bi, nekkin yi suñu biir ak nekkin yi doomu aadama yi tamit. Bu ñu mës a jël ñun ñooy supérieur doomu aadama yi, déedéet, xel matul. Bu xel yi tolloo woon, kon suñu baaraam yi ñëpp day tolloo.
Dëgg la.
Dañuy war a saafante ñoom, duggante ñoom, ndax lépp Cheikhul Khadim liggéey nañu ko, dëgg la, mais dañu fi bàyyi ndax ñu mën ñu xoolee ku tedd ki. Dañ fi bàyyi pour ñu mën a xoolee ku tedd ki ba pare ñu mën a saafante ak ñoom, ñu mën a amante ak ñoom, duggante ak ñoom, ndax suñu duggante ak ñoom tey amaan na lu bari duñ ko xam. Situation yu bari duñ si mën a waxtaan ak ñoom. Waaw, moo tax loolu rek sant Yàlla la, sant Seexul Xadim la. Waaw, te loolu bëgg naa képp kuy taalibe, képp kuy doomu aadama rek war na si bàyyi xel, xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul du kenn te kenn du moom. Waaw.
Waaw, balay sax ci loolu la ñu continuer ba tey ci tur bi Serigne Cheikh Mbacke. Bu ñu nee Baye Fall, dañ daan gis ab noblesse wala dox ci fullaak fayda ba kenn du tudd Baye Fall di xeeb ku tedd ki. Ba ci daayira yi ñuy def, Serigne Cheikh Mbacke sa turandoo moo ko Créé ngir mbokki taalibe am affinité. Tey nan la Baye Fall wala comporté woo?
Waaw, loolu moom sama ko laajee dama si sawar a tontu, ndax sama waajur bu góor, Sëñ Abdou Marème Mbacke Ibnu Gaynde Fatma, Cheikh Ibra Fall lay nooyee. Moom si Cheikh Ibra Fall la ne, te moom si loolu la ñu tarbiyu, si loolu la ñu si lañ ne, ndax Cheikh Ibra Fall roykaay la, moo mag ku tedd ki si saayir, mais exemplaire la.
Moom Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra exemplaire la, ndax lépp lu muy def da koy def si yar ak teggin. Baye Fall du n'importe qui.
Dëgg la.
Du n'importe qui, ndax Baye Fall mooy liggéeyal suñu borom. Ku liggéeyal Cheikhul Khadim, liggéeyal suñu borom.
Dëgg la.
Du dëgg? Kon ñu war a bàyyi xel si ñoom bu baax, ndax ku tedd ki daf ñu moo leen njaboote ñoom ñëpp. Mu jël Cheikh Ibra Fall teg ko ne moom mooy bunt bi.
Waaw.
Kon moom mooy directionné, mooy diriger. Kon kooku war nañu bàyyi xel si moom ak njabootam. Di nuyuwaale suñu Cheikh Jëmb Fall. Suñu borom bàyyi ko fii, yàggal ko fi lool.
Amiin.
Ba mu mën a yeggali liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin.
Te ñii ñi am nañ yenn comportement boo xam ne ñu ngi koy takkal ci Baye Fall. Baye Fall noble la. Akkan noble la. Du question ne rasta yu muy def wala coli yu muy def. Sëñ bi santaane wu ko. Musu ko santaane.
Comportement bi.
Comportement yi ñu comporté woo wala non rasta yi sax mun nañ ko def, ndax fii lañ ko fekk. Ab karaw la rek. Boo xam ne dee wadd ñu bàyyi ko mu sëq, rafetal ko ma ba mu mën ko toppatoo daal. Mais ab karaw waroo ko bàyyi rek muy toll noonu rek, muy sëq di dem rek sans autant nga bañ ko toppatoo, parce que ci hygiène de vie la bokk. Du dëgg? Baye Fall dañ koy gis nga xam ne kii Baye Fall la. Ndax ci noobal ba, si yarin ba, si teggin ba, si jëfin ba ak kàddoom bi, nu muy waxtaanee yow, nu muy saafonte ak yow.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndax maam Thierno Ibra Faty daan na wax ni Baye Fall bu sangu ba daraam feeñut, boo ko tiimee war nga mën a xam ni kii ab Baye Fall la.
Aha, mais noonu nag. Waaye mbir bi moo jaxasoo. Dafa jaxasoo lool. Da ngay gis ñi ñoo xam ne dañ naan Baye Fall lañ, Baye Fall lañ, Baye Fall lañ, ba pare doonuñu ko, parce que Baye Fall fu muy njëkkee mooy si xol ba.
Waaw.
Boo xol bi antanul, jëmm ji du ko mën a supporter.
Dëgg la, dëgg la Mbàkke.
Bu ko xol bi antanul, jëmm ji bu nu ko supporter, parce que Baye Fall dëgg mooy dégg yenn wax yi, toog muñ di ree. Te bu ko keneen déggoon tey, ñu ne daal maara day misi.
Waaw, coono dana bari.
Moom loo wax mu ne man Cheikh Ibra Fall rek. Muy neex mu ne lépp Cheikh Ibra Fall. Muy metti ñu ne Cheikh Ibra Fall. Liggéey ñàkk jëriñu boole ko tuub toog bërëngu di jooy di ko xeeb.
Dëgg la.
Di ko wutiwaat, ñëw di ko indiwaat. Tey su Baye Fall rek rek moo mën a tey bu Cheikh Ibra Fall ñu ne adiya maam Cheikh Ibra Fall, mu war a joxe dépense 1000 tey, ñu ne adiya Cheikh Ibra Fall, ñeme na jël dépense bi jox ko adiya Cheikh Ibra Fall, toog jàpp njàmburam.
Waaw waaw.
Ndax Cheikh Ibra Fall la ko gënal lu ne, parce que Cheikh Ibra Fall la tabbi su xol ba. Te bokk la Baye Fall yi.
Waaw, wute nañu.
Ah, Wute nañ lool.
Wute nañu.
Mais loolu rek foo nga am esprit, am xalaat bu sell ba nga xam ne soo xoolee di nga xam ne kii Baye Fall la wala du Baye Fall.
Waaw, parce que Mbacke damay gis daal nit ku mel ni man jaxasoo sàngara ba daanaka daal soo waxee ñu ne Baye Fall, wala jëf ju ñaaw ñu ne Baye Fall.
Waaw, loolu nu ma koy tuddee mooy mati du doomu aadama rek. Ndax ñun di nga des koo xam ne danaan waŋ di tërëf, nga ñu ne kii màndi na, fekk si café sëñ Bamba gi la mën naa ne ba màndi.
Waaw.
Ñun café sëñ Bamba rek doy nañu sàngara.
Dëgg la, dëgg la.
Café gi sëñ Bamba gi doy nañu sàngara. Ndax sàngara boo nga xam ne dafa am alcool, dañ ko tere ci alquran. Te képp kuy kilifa diine, amul kenn koo xam ne mu ngi koy diglaan di ko digal ay taalibeem wala moom di ko jëfandikoo. Mais ku deew ak sa bàmmeel.
Dëgg la.
Te ku dee ku bésu penc ku ne di nga layoog suñu borom. Te balaa nga layoog suñu borom di nga looyee ku tedd ki.
Waaw, ci ndax turam ba nga yoroon di def naka su dul noonu.
Mi noonu. Te balaa ngaa dis ku tedd ki moom Cheikh Fall nga njëkk a dajal.
Ndeysaan, waaw, bàyyi góor ñi wax na ko de.
Mi noonu. Kon nag soo demee ba ne moom Gëmoo ku dul Cheikh Rafal. Kon am ak moom bésu penc, am ak moom di nga am ak moom lay.
Dëgg la.
Di nga wax ak moom wax joo xam ne li nga waxoon fii lépp di nga ko répété waat foofu.
Ndeysaan.
Kon lépp lu may déglee sama mbokku Baay Faal yi, nañ tegu si yoon bi, tegu si digle ku tedd ki, jëfe ndigal, bàyyi tere.
Dëgg la.
Ñu doon ay exemplaire, fu leen gis naw leen.
Dëgg la.
Ndax ñoom, nu ma ko waxoon sànq, ay noble lañ, ay noble akkan lañ. Kon noble bu ñu nekk noonu, bu ñu ko yàgg, bu ñu ko sàgganee.
Dëgg la.
Ndax carte d'identité la ba nga xam ne, ndeysaan, bis bu la réeree rek.
Waaw, lu bari mën na laa def.
Waaw, mais noonu.
Waaw, balee sa nag duñ fi toog ba jóg te waxtaanuñu ci jamono bi fi mu toll. Ni réew mi jaxasoo ba ndaw ñi xabtalu, ne tekki rek mbaa dee, ba ci coow li am jamono ji balay sa xale yi di des ci ndox mi, nekkin woowu ba ku tedd ki Cheikh Abdou Karim sax jot nañu ci déclaration bi, mu ne màggal gi ndaw yi ko tàggu yëpp tukki lañ ko ñaan, nañ ànd ak dal. Est-ce que tukki tax naa am ba tax nga war a jaay sa bakkan dugg ci géej gi?
Waaw de, am na benn question boo xam ne laajoon naa ko sama benn mbokku taalibe, mais ba léegi tontuwuma. Ma ne yàlla gi nekk fii ak yàlla gi nekk Espagne, ndax dañoo wute?
Déedéet.
Ñu ne wute, mu ne mu ñëw dem yoonam. Ma fekkaat ko biir këram, ma ne ko question boobu la laajoon ba léegi tontoo gooma de, ndax yàlla gi nekk fii Sénégal ak yàlla gi nekk Espagne la dañoo wute wala? Mu ne ma Mbàkke de wute wuñu, benn yàlla gi la. Ma ne ko ni nga moo ñu sàq li am fii, war ko mën a liggéey fii, tedd si, teral si suñu waajur, nu ñuy génn di ko wuti si mbedd ba te lépp am fi.
Est-ce que gis nañ loolu?
Man dama mës a toog ne liggéey amul Sénégal. Benn misaal dong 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 dong, parce que man benn exemplaire la am, benn royukaay, benn wasila, muy sama waajur. Moom sax ay addiya yu ñu koy jox sax moom soxlawu ko.
Ndeysaan.
Moom loo xam ne la kaay bay.
Ci tool yi.
Tool yi rek la ay bay. Man moom kon nga xam loolu, kii not na nafsom, ndax suuf suñu borom moo ko yor. Soo ko toppatooyee, suñu borom sàmmal la ko, loo bëgg am am ko.
Ci mbay mi.
Ci mbay mi. Mais dama seetlu nit ñi, surtout ma sama génération yi, liggéey bu yomb lañ bëgg, te lu yomb baaxul ci doomu aadama. Muy sama morom, samay mbokku taalibe, waxutuma nag samay mbokku Baay Faal yu may dégg ñuy jóge fii di dem. Man loolu dama koy naqarlu lool, di ko mettit. Seen waajur yi ñoom lu ñu gën di am si naqar, man am naa ko lu ko raw.
Ndax lan?
Ndax ñoom ñoo war a wuti ji seen njaboot, seen waajur. Ndax seytaane buggul sëñ Bàmba.
Déedéet.
Li nga di famille lëmb, ñu nekk si benn tarixa, da ngay xool papa Karaami, seen famille ñëpp ay taalibe Cheikh lañ, moom dong moo si génn nekk murit. Tey anamu tey? Lu ko yàlla may tey?
Waaw, bari na.
Ah.
Bari na.
Kon loolu sant yàlla la. Tey nga am benn gone goo xam ne dafa jóge si kër gi ne tey moom murit la, wala tey nga nekk sax tijaan, d'accord, mais du dul yoon nga naan damay génn dem. Mais defe naa sooy génn na doon loo xam ne si siraatal mustaqim nga koy teg, si yoon bu jub bi. Mooy lan? Dem ñaani visa, dagg say papier, dem. Xam ne liggéey ful ak fayda dal laa yónni, yàkkamte la. Nga dem liggéey, ñëw indi investir, dimbali say waajur, dimbali say mbokk yu fi ne. Man loolu laa gëm. Mais waxuma la nga dem toog puukaréew, def loola neex, nga ñëw refoulé la, nga ñëwaat toog. Amul sens. Imagine sa pap wala sa yaay dajale lu ñu jot am si alal, jox la nga paas. Kon sooy dem na la fa ful la fayda yóbbu.
Dëgg la.
Mais ngay dem topp bànneexu àdduna, am échec, ñibbisi. Gàcce googu foo koy waxee?
Kenn xamul.
Loolu xam nga exemple la. Te ñi dañ ci war a bàyyi xel. Deuxièmement, lu tax ma ne fii am na liggéey, muy tool gi. Koo ni kaay bay tey, du bay.
Déedéet, te boo demee liggéey ca tool ya.
Te la majeure partie suñu demoon Espagne tey, ku ne la kaay bay, mu dem.
Waaw, ca tool ya sax la ñuy wax, ñu dugg ci gaal yi, nañ dem ci tool yi.
Mu ngi noonu. Troisième option, loo xam ne tey Da ngay gis la majeure partie comme salon de coiffure yi ngay gis jigéen ñi di ko ubbi wala di ko lii. Góor boo ne tey firi, jigéen bu woo góor ne ko kaay firi ma tey, nga dégg musiba.
Coow li dana Bari.
Musiba ngay dégg.
Waaw.
Demal Europe.
Ña ngi ko fay def.
Ñoo xam ne mën nañ leen sax kilifa. Ñoo yor seen salon bopp di firiwaate, di raxas sa bopp, ak a peñe, ak a def lu ne. Di te pourtant suñu amee seen xaalis yónnee fi, kon ñun ñu ngi liggéey. Kon ñun ñoom lu ñuy bañ fii di ko def fee, loolu la moo tax mun ñu ko def fii.
Waaw, war na. Waaw, loolu war na.
Benn ñun baaxaay ne baax bopp ma nga xam ne, maa ngi jégalu si kàddu yi sax, tubaab bi da koy wax trop bon, yàgg-yàgg ñu ne la trop con. Sénégal pays de la teranga, mais teranga ba kañ?
Waaw.
Ku ñëw ñu bàyyi nga dugg. Lu ñu war a am si suuf ñu maye, baa ñu jaay. Ñoo xam ne dëkkuñu fi ñooy jël propriété yoo xam ne ñoo ko war a gérer suñu bopp, ñoo koy gérer. Xoola bitig yi.
Waaw, Pël Fuuta yi.
Immeuble yu gën a mag fii, ñu ne saraxule yi.
Waaw.
Ah, dëkkuñu fi.
Déedéet.
Xoolal baraag yi. Ñu ne ku leen moom, ñu ne sénégalais.
Waaw.
Mais pour lan?
Waaw Mbacke, ci loolu dinaa ci dellusiwaat. Mooy tey su ma ubbi woon salon de coiffure, ñi ma dëkkal ñooy njëkk a wax amul jom, amul lu muy def lu dul salon de coiffure. Su ma ubbi woon taabalu banaana léegi, ñi ma bokkal ñooy njëkk a wax ne dafa ndaw bët. Mais dama dem, dama am benn exemple nag bu may faral di wax, te du ma ci jóg.
Dëgg la.
Jàllo picc. Picc 10 la ñuy jaay. Moo def million, moo ko def millionnaire mbaa milliardaire ba tax tey turam des ci Sénégal.
Dëgg.
Léegi doomi Sénégal rus nañ koo jaayloo picc, rus nañ koo jaayloo banaana, rus nañ koo ibbiloo salon en tant que góor. Te lii maye suñu borom rek ko xam.
Muy noonu, te loolu yëpp.
Est-ce que doomi réew mi poussé wuñu xale yi pour ñu bàyyi loolu dem bitim réew?
Déet, doom mun naa ne doomu réew yi te bokk nañ si, parce que seytaane fu mu xajul léegi lay dugg.
Waaw, parce que am na ay jamono, ci benn exemple bu gàtt Mbàkke, da nga naan bëgg jigéen fii ci réew mi, nekk ak moom, ñu ne tekki woo dara, moodu moodu ne Europe, ñu may ko. Xooluñu Yàlla. Alal ba ñu yaakaar la ki fi nekk te ñu xañ ko ki mu bëgg, yaakaar ci njaboot ndax bitim réew, est-ce que buy dugg ci gaal yi dina ko tey?
Waaw, parce que loolu tamit mun na influencer jeunes yi tey. Mais loolu yëpp dama koy jàppee si parents yi rek. Du leen du si parents yi tamit. Parents yi ñoo empêché lu bëri mën a développer. Parce que ñuy topp si dëgg la. Ñoo ñu jiitu si àdduna. Mais année bu nekk ak période am. Te man loolu dama koy wax à chaque fois. Année bu nekk ak période am. Ñoom seen période xëy na dëgg la. Weesu na. 20e siècle. Ñu ngi si 21e siècle. Période bi suñu période la. Kon lu ñu gën a xam ren ci période bi, ñoom mun ñu ko gën a xam.
Déedéet.
Parce que dañoo ànd ak période bi. Ñoom defe naa lenn la ñu war a def, mooy seen option mooy du ñu ñaax, du ñu moytuloo, du ñu tegaat ci yoon bi, du ñu fàttali, mais pas du ñu imposer. Imposer mooy tax nit ki dem am rancune, def lu mu warul def.
Dëgg la.
Fépp.
Waaw, parce que baatu amoo jom, tekki woo dara, sa morom yëpp a ngi tukki. Parce que Mbàkke, am na tamit lu ma bëgg a laajte waale, ndax am na mbokku taalibe boo xamante ne ni jot nañu mu génn àdduna ne ci gaal yi la jaaroon, te mu amoon tur lool di Bamba Taal, ku ko tudd tudd borom daaru.
Dëgg la.
Loolu donte Yàllaay dogal, ndax du gàccee Baay Faal yi?
Waaw, loolu de mun naa ne exemple la rek. Maa ngi koy jaale borom daaru bu wér, di ko masu, di bokkoo moom naqar bi, ndax Bamba Taal, macha Allah, fu ne Bamba Taal lay sikar fii, ñëpp dañuy fàq dem. Kenn du des. Ndax suñu borom amoon na lu mu ko mayoon ci sikar. Moom xam na xel ne mu ngi si dëgg, maa ngi si nar. Borom daaru kontaanu, am na lu ko metti lool.
Maam Thierno.
Am na lu ko metti lool. Ndax tey su doon dem ba ñëw ne ko sëñ bi maa ngi dem, billahi du ko bàyyi. Jaroon na ko mu ne ko toog sama wet, doo fi jógeeti, fii ngay dëkk.
Waaw, ndax ay kàddu soññe rek la ñuy jox moom maam
Ndax ñun bëgguñu suñu benn taalibe sax di bokk si yooyu. Dafa neexul.
Dëgg la.
Neexul su xol. Sa mbokku taalibe jóge fii ne maa ngi dem Espagne. Pour lan? Sëñ Bamba fii soo fi nekkee mën nga ko liggéeyal ba ñun dañuy doone milliards yu Cheikhul Khadim. Mu neex mu naqari, billahi wallahi tallaahi.
Amiin waay. Amiin waay.
Mu neex mu naqari, dañuy doone milliardaire yu Cheikhul Khadim. Mais loolu yëpp si lan la?
Amiin waay.
Nga am sa ngërëmul waajur.
Am na solo.
Foofu la base bi ne.
Am na solo.
Bu ñu naxante si suñuy wax, nañ wax dëgg te Yàlla rek a tax. Base bi yëpp mooy ñu am suñu ngërëmu waajur. Nga am ngërëmu waajur mooy tarbiyu say waajur.
Am na solo balay sax.
Mais soo tegul sa waajur fu nga ko war a teg, safaan ba rek ngay dëkkee, te Yàlla si Yàlla musal.
Amiin, amiin.
Dëkk ab naqar mooy indi lan? Di nga agressé ji, di nga violé ji, wala nga dëkkee si loo xam ne la Yàlla xam doy na.
Ndeysaan.
Du dëgg?
Dëgg la, Mbàkke.
Te loolu dañ si war a bàyyi xel.
Dëgg la.
Waajur mooy lépp. Lu mag yi doon wax naan bàyyi bàyyu ñëpp la, waaye yaay yaayu kenn la. Waaye nañ lépp dañ ko jël favoriser ko suñu yaay, ne leen tarbiyu. Lu ñu leen def si lu baax, nañ ko xeeb si seen côté. Bis bu ñuy amee suñu ngërëmul waajur de, billaahi wallaahi tallaahi, fu ñu doon milliardaire Cheikhul Khadim Comme ndoxum naan.
Akasa. Ndeysaan, waaw. Kon day balay sama moom li ñu cërale woon waxtu daanaka xaw naan cee yegg ci càppaandaw gi.
Nii noonu.
Dañuy waxaale nga ñaanaaleel ñu rek ngir ñu gën a sàkku te dégg ku topp ku tedd ki pour topp ko. Waaw, gis nañ nag ci gàmm gi nga ànd ak say kilifa, Serigne Bara Afia ak surtout Maam Cheikh Anta. Ñu gis wàccuwaay ba.
Waaw.
Toogaay boobu lan la war a ñaax mbokki taalibe yi koy gis ak nga teewal ko tey, sëñ Bara ne la toogal ci diwaanu Galas di ma fa teewal?
Waaw.
Waaw.
Sëñ Bara Afia, maa ngi koy nuyu, di ko ziyaare, di ko ñaanal Yàlla lépp lu mu bëgg si yoonu Cheikhul Khadim, suñu borom defal ko ko.
Amiin waay.
Yan bi nga ko suñu sëñ Afia yan, Yàlla na oyof.
Amiin.
Sëñ Bara kenn la si man. Dëgg la, suñu xoolee sax dañuy naan magal rak.
Dëgg la.
Mais sëñ Bara Afia bàyyi la si man.
Ndeysaan.
Ndax soo ne sëñ Fallou, ne sëñ Modou Moustapha, foo ne Gaynde Fatma, ne sëñ Afia.
Waaw.
Foo ne sëñ Abdou Marème sama waajur, ne sëñ Bara Afia.
Ndeysaan.
Kon moom waajur la.
Ndeysaan.
Du dëgg? Waaye moom ndeysaan oyofaayam rek, du xaar sama woo ko.
Dëgg la.
Moo may woo di ma nemmeeku.
Ndeysaan.
Te loolu rek yëg-yëg la.
Dëgg la.
Loolu la day soññee di war a wax ne ñun Mbàkke Mbàkke yi, bu ñu fàttante.
Dëgg la.
Fu sa mbokk nekk na nga ko wëri ji ba gis ko. Du defet.
Am na solo.
Ndam la rek, ndax lépp sëñ Tuubaa la.
Dëgg la.
Comme lu ma ko sama waxu mu njëkk bi, bu du woon Cheikhul Khadim ñu duñu exister.
Dëgg la.
Kon loolu nañ ko sàmm, ñuy demalante di ñëwalante, ñuy seetante di nemmeekuwante.
Akasa.
Ndax loolu bis bi sëñ Tuubaa, ma ne ko Cheikhul Xaadimu Rasul, fu mu ne muy xippe ay bëtam di xool. Tey nga muy gis geste yooyu tey, xolam day sent.
Dëgg la.
Fu Cheikhul Khadim xolam seddee, yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam Su bégee nag kon subhaanahu wa taala nu mu war a mel?
bég na. bég na, waaw. Waaw, day bég lool sax.
Ak kon dañ si war a farlu, gën si jàpp, xam ne ñun amuñu ku dul Cheikhul Khadim.
Akasa.
Moom lañ yaakaar tey ak fuñ jëm.
Dëgg la.
Nañ si bàyyi xel.
Akasa.
Xam ne kenn du moom. Ngala liggéey bi mu fi liggéeyal yonent bi si mim réew, buñ ko ko yaaxal.
Dëgg la.
Mu ngi ko yaaxal. Tracé na fi chemin boo xam ne dafa ñëw rek tàllal nañu yoon bi. Tey man su ma neexee wax ko sama baat si kaw, bu du woon Cheikhul Khadim, ay clé USB li ñuy tudd, ba tournevis, ba crayon.
Waaw.
Mais moom moo ñu xeexal loolu yëpp ba loolu amul. Ba foo neex waaye neex toog.
Waaw.
Bu ceeb bi nii ne mooma, bu lal yi nooyee moom la, bu kër yi yëkkate woo moom la, ba jàmm yi amee moom la, bu jàmm bu jumaa yi amee ba ñëpp di dem di kabar di tudd kalimatu laa ilaaha illallah moom la.
bu jumaa
Kon nañ ko delloo njukkal.
Akasa balay sa.
Nañ ko delloo njukkal, xam ne kenn du moom.
Ndeysaan, loolu am na solo Mbàkke. Xanaa ñu wàccee kàddu yi rek, nga ñaanal mbokki taalibe yi. Di wax ni Galaye Taalibe Bamba li leen andiloon, dinañ demit ci yeneen i jotaay ci ñeneen, ndax soññe gi du fi jóg, ndax ñu mel ni man bañ di jàdd.
Dëgg la.
Mbàkke, ñu tàllal loxo yi rek.
Waaw, di ñaan, di leen sant.
Jërëjëf.
Di leen gërëm, ndax su leen neexoon tamit lii mu bañ a am, mais lii su amee rek ku tedd ki la. Lépp lu fi jub, xam ne subhaanahu wa taala moo ko def, moom la. Mais lu fi dëng rek, xam ne sama matitu bopp la. Maa ngi tuubaat bu wér, di baalu ñëpp àq. Man de saa yu ma xëyee balaa maa génn fenn, damay ñaan Yàlla na ma ñëpp baal àq. Man ne baal naa ñëpp àq, li ma yëg ak li ma yëgul. Kon maa ngi baalu ñëpp àq si lu ma yëg ak lu ma yëgul, ndax ci benn parti doomu aadama laa, mais beneen parti du ñu ay doomu aadama, ndax sëñ Bamba moo ko def. Waaw, kon loolu Dañ koy sante ku tedd ki rek. Di leen ñaanal Yàlla, yéen a xam ne ngeen bëgg seen biir xol.
Amiin, amiin.
Liggéey bi Yàlla na yokk ba tey ngeen ubbi seen télé bopp, ba ngeen di invité tey ñu ñuy ñëw di leen fekk si.
Amiin waay.
Ba yeneen kilifa diine yi di leen fekk si.
Amiin balay sax.
Waaw, lépp di leen di ñaanal suñuy waajur yi tamit, comme ni ma ko waxee, Yàlla bàyyi leen fi ba si kanam, ba ñu fekkee ñu suñuy njëriñ.
Allahumma.
Na lépp ñoom la. Bu woo ñoom tey bu lu gore di wax, bu peccum liir neexee, ndey jee tee si mbagee.
Waaw.
Koo xam ne kenn du ñoom. Te man moom dëgg fa ne Yàlla damaa bëri yaay.
Ndeysaan, waaw, doom ju baax de dañ daan wax day bëri yaay.
Damay xoolee dama koy xoolee si cadre Maam Cheikh Rafal rek.
Akasa.
12.
Waaw.
Man sama yos passé na yooyu.
Ndeysaan.
Ndax fu ma dem ñu ne sama doom la. Sama te man xaw ma lan laa liggéey ba am loolu, dëgg fa ne Yàlla, Yàlla ma tiim. Xaw ma ko. Sama yaay bëri nañ. Su ma limee dëgg la, du ma juum sax, mais du ma matal.
Dëgg la.
Mën nañ fanaan. Mais dama leen di ñaanal Yàlla, lépp lu ñuy séntu si doom di teral waajur, Yàlla na ko ñëpp am, Yàlla na ko waajur yëpp am.
Amiin.
Yàlla na Yàlla delloo si xel yi gone yi di am xelum jël gaal gi di dem. Ñun ñaan rek la ñu am. Duñ dem ne dañuy forcer wala di xeex ak kenn pour loolu.
Waaw.
Dañuy ñaan ñu delloowaat seen xel, ne leen liggéey lépp ngeen bëgg am na fi. Te loolu nañ si lancé appel mooy lan, chef de l'État Macky Sall mu xaw a gëstu tuuti ndaw yi. Ndax dëgg la, di jàng ba léegi yenn saa yi nga am say diplôme te liggéeyoo dafa metti.
Trop.
Da ngay gis ñoo xam ne ñuy jàng ba vacances jot ñu dem jaay gerte caaf. Am na fii sama koñ, gerte xott day jaay. Dama koy gis nii. Kon xam nga ne loolu metti na. Te seen waajur seen loxo jotul seen ginnaaw. Kon niñ gëstu tuuti, ñu leen di gëstu tuuti da ciy baax.
Dëgg la.
Ñuy créer beaucoup de travail yoo xam ne di am plus ay embauchement et main d'œuvre yu bëri. Waaw, te lu ma gën a sa gënoon bëgg sax mooy bu vacances jotoon wala leen ñëpp a dem tool ba bay ji.
Waaw.
Ñëpp a bay. Ñun bay lañ xam.
Waaw.
Xamuñu leneen.
Dëgg la.
Ku bëgg a bureau bu climatisé wala leen, da ngay dem si naaj ba. Ba nga xam ne naaj bi saf na, ba ñu jox la sa paiement, dara daa ko ñu fay la. Ba nga investir def si dara, ba nga toog sa kilib. Foofu ngay xamee ne liggéey rek am solo.
Akasa balay sa kontaan nañu lool ci toog ak yow, bokk ak yow jotaay bi.
Ñoo ko bokk.
Yeneen i yoon, yeneen i jamono.
Incha Allah.
Ñu gën di soñu mbokki taalibe rek.
Incha Allah.
Jërëjëf waa Sénégal Buzz ñi ñuy suivre ci site bu mag a mag boobu. Beneen yoon incha allahu rabbi.
Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf.